Taxawal nga ki nga xam ne rek mooy nijaay ci ki nga xam ne mooy Fatel, xam naa dañ koy nuyu rek.
Waaw, maa leen fay, du leen fay, du leen kontaane seen li ngeen tey fii si bis bi tey, di bisu Fatel sama jarbaat.
Dëgg la, tey ngay nijaay, li nga koy waxee nijaay mooy yaay. Tey nga mayee ki nga xamante ne mooy sa doom di Fatel, ban yëg-yëg nga am?
Xanaa kontaan, li la doon ñaan Yàlla quoi, parce que Fatel suñu kanam la juddoo, ñu ñoo ko yar, mu nekk xale bu yaru, xale bu déggal ay waajuram. Waaw, su jëlee si tànk yaayam rek, li waru bett kenn quoi. Waaw, parce que da nga koy jur fu nga war a juree, yar ko fu nga war a yaree. Waaw, noonu la demee quoi.
Dëgg la. Tey lan ngay wax ki nga xam ne mooy sa doom di Fatel, nga maye ko tey muy dugg ci néegu sëy, lan nga koy wax?
Waaw, dama koy wax, dama koy ñaanal avant tout, du ko ñaanal Yàlla na Yàlla def sëy bi am barke, mu fekkee mu ñu ñëpp ñu fekkee ay jëriñu doomam. Dama koy wax daal, benn wax laa koy wax, mooy sëy neexul, sëy neexul, surtout sëy mel nii quoi, soo bis la neexul. Da ngay dégg sa jëkkër, bu nangu kenn dox seen diggante seen yow sa jëkkër, te sa jëkkër nekk sa xarit. Xam nga fooy dem nga tàggu ko. Waaw, parce que jamono moo soppee quoi, parce que nit ñi dañuy bañ ñaa ñi nekk la ñuy bañ si àdduna bi. Moo tax yow yaa war a moytu, moo war a moytu quoi. Waaw, mu xam sëy ak yéen leneen bokkul, waaye sëy sëy la. Waaw, soo sëy soo taxee jóg, da ngay sëy ba jeex rek, mu jeex.
Tey comme ni nga ko waxee, sëy neexul, rawatina sëyu célébrité. Fatel di célébrité, jëkkëram di célébrité. Tey lan nga koy wax ci boo ko doon conseillé la, beneen conseil nga koy jox ci moytu bi nga wax rek laay ñëwaat?
Waaw, du ma koy conseillé, xam naa du ma ko conseillé, xam naa ko, parce que yar nañ ko fu nga ko war a yaree. Xam nga nit foo yaroo fu nga war a yare rek doo sonn quoi. Ñaa nit soo demee ba soo bàyyee àndam, day fekk ànd jàmm toog fa. Waaye xam naa du bàyyi yoon, du bàyyi àndam quoi, parce que xam naa da nga koo yar fu nga ko war a yar, jur ko fu nga ko war a juree. Dem comme lu nga ko waxee, benn sëy neexul rek, toujours loolu laa ko sëy, benn sëy neexul. Sëy moom sëy, benn sëy neexul. Loolu ne sëy neex na moom, dafa si dugg rek, waaye benn sëy neexul.
Comme ni nga ko waxee tey, sëy dafa xaw a doy waar, surtout sëyu xale. Sëyu xale dafa doon lu doy waar, comme ni nga koy waxee, sëyu xale mag ñee ci jàpp pour mu mën a dem. Tey nijaay nga ci Fatel, tey waajur nga ci moom. Tey dañuy gis ne li nga xamante ne mooy jamono ji bëri na loolu xarit di yàq ay sëy. Tey lan nga koy wax si fànn boobu?
Waaw, lu ma koy wax mooy moytu rek, parce que nit soo demee ba sëy, sa jëkkër na nekk sa xarit. Sa jëkkër su nekkee sa xarit ba si dugal kenn rek, benn problème du am, parce que ñaar su nekk su nekkee diggante puso ak wëñ dara xaju fa. Waaye mu bañ a waxkat yi, parce que lu ba bëri coow, mu moytu waxkat yi ba xam fu mu teg bëtam rek, day dem yoonam.
Jërëjëf, merci. Ñuy maye ki nga xamante ne rek mooy sa rakk di Fatel, di muy dugg ci sëy, doon xale bu ndaw. Tey lan ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, kontante rek, kontante rek, sama xol moo sedd te foog naa ne mënu ma wax lépp nag quoi, mais tey moom vraiment kontaan naa, kontaan boo xamante ne daal boo ko doon foo ko doon xayma rek daal weesu na ko quoi, parce que tey Fadel ba mu nekkee showbiz ba léegi affaire yi moo ngi rafet, kenn mësu ko xamee si lu ñaaw, kenn mësu ko dégg si lu ñaaw, lu dul xanaa nga dégg ñu tooñ nañu Fadel, loolu da nga si am, mais moom rek nga dégg Fadel def na lu ñaawal, musu koo def, te loolu rek fierté la, dam si kontaan ba tey. Xam nga ñu ñëw may ko borom kër, lépp rafet quoi, vraiment dam kontaan naa quoi, pour dire vrai.
Tey Fatel doon xale, ki nga ko may di xale, rawatina ñoom ñaar ñëpp doon ay célébrité, te ku ne xam ne réew mi ni mu mel ak sëyu célébrité yi ni muy demee. Tey lan ngay wax ki nga xamante ne mooy Fatel ak borom këram?
Waaw, mu góorgóorlu rek, mu góorgóorlu, mu bañ a déglu waxi nit ñi, parce que même ba mu amagul jëkkër sax, yaa ngi comprendre, dañ ko doon waxal lu nekk, mais toujours day bos xolam muñ. Kon foog naa ne bu demee tey si jëkkër ji, kon problème du mën a am. Ngaa ko tamit mun naa ne Baba Ndiaye mu nekk koo xamante ne vraiment ku baax la, ku sigil Fadel, voilà, ku muñal tamit aussi Fadel quoi. Dañuy maanaam kontaante laa si am, di leen ñaanal rek ñoom ñaar ku si nekk comprendre sa morom, Yàlla musal leen si cat, musal leen si seytaane, Yàlla may leen si ay doom yoo xamante ne yu barke la, barke la, barke la, barke la, ba ñu màgg teral leen, ah comme ni tey ngaa ko teralee tey Fadel, walaay azim mu jural ko ay doom yu barkeel.
Boo ñu doon wax si Fatel loo xam ne moo la gën a marqué ci moom, lan lay doon?
Waaw, Fadel mun naa ne si ñun la yaroo, moo ñun ñëpp ñu nekkoon si showbiz bi. Man dama doon danse, rap na, mais de ba tey maa ngi si showbiz, maa ngi si musique bi, ah di manager ay artistes ñu bëri xam nañu ma, mais toujours comme je suis dans l'ombre quoi. Voilà, affaire de star xam nga nekkul loo xamante ne lu yomb la, mais Yàlla ñëw defal ko Fadel si famille bi, mu nekk koo xamante ne ku ñëpp xam aussi tamit, ku ñëpp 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 bëgg quoi. Pour dire vrai, damay wax rek mooy que maanaam na góorgóorlu, wallaahi na góorgóorlu, mu gën a yokk jom, gën a respecté ay waajuram, donte respecté na leen, jox na leen cër, Lu mu am bokk ak ñoo ko ak ñoom, lu mu am bokk ak ñoo ko ay frère am. Donc na góorgóorlu quoi, na góorgóorlu, na góorgóorlu, gën a taxaw si sëyam quoi.
Mbokku Fatel, ah kon rek yaakaar naa ne ba tey rek mbokk yee gën a mën a wax ci ki nga xam ne mooy Fatel. Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, soxna si.
Tey comme ni ko magam waxee, tey xam nga Fatel, xam nga ay maamam, tey lan nga ñu mën a wax ci Fatel?
Bon, gannaaw ba ma leen nuyoo, ziar ñi fi teew ñëpp, di leen kontaane bu baax, di leen masaw coono ndax ñëpp sonn nañu. Dale ko ci yéen ñi nga xamante ne yéen ay taskatu xibaar ñëw fi, ñëpp sonn nañu, ñu ngi leen ci remercier, di leen masawu. Bon, wax ci Fatel dama siy kontaan parce que Fatel, comme niñ ko waxee, suñu rakk la boo xamante ne rakk bu ñu bëgg la ndax yaram ak tegginam ak am fullaam quoi. Parce que kenn ku ne xam na ne Fatel dafa nekk ci milieu showbiz te kenn ku ne xam na ne c'est trop compliqué, mais mi ngi koy gérer. Naam xale la, mais mi ngi koy gérer, kenn mësu ko dégg ci dara loo xamante ne lu ñaaw la wala lu mel noonu. Donc bu demee ba lii xew tey, dañuy santaat Yàlla bu baax, dañuy santaat Yàlla bu baax a baax a baax. Waaye nag li ma ci dool rek mooy na góorgóorlu, na góorgóorlu rek laa, parce que Fatel fi mu bokk, xëy na ñu bari xamuñu, mais fi mu bokk, ku fa bokk ku ne boo góorgóorloo tuuti rek, Yàlla defal la xéewal yu yaatoo yaatu, Yàlla suturaal la tamit. Parce que ay maam yëpp ay waliw lañu, li ko dalee Sidi Bo Cheikh Moussa ak Sig Moussa mi nga xamante ne moom mooy jëwriñu daara ji, ñëpp ay waliyu kaamil lañu. Képp koo xamante ne nit ku baax nga te nga dëkk ci réew mi, jëflante nga ak maamu Fatel. Donc loolu rek doy na succès. Donc moom li ko desee mooy gën a góorgóorlu. Naam mi ngi góorgóorlu, jàmbaar la, xale la, mais mi ngi faaj comme moromam yëpp. Comme ni ma ko waxee sànq, da kenn dégg ko ci dara. Donc lii vraiment fierté lañ ci am, mbégte lañ ci am, boole ko di ko ñaanal fa mu jëm, Yàlla na nekk loo xamante ne dafay jur njaboot gu barkeel a barkeel, Yàlla jubale ko ak borom këram ak mbokki borom këram yëpp. Loolu rek lañ koy ñaanal quoi.